Ku fi yëngu ñu dal sa kaw. Réew mi dafa am ay règles ak ay loi di kenn amul sañ-sañu ku romb nga dal ci kawam. Affaire de nervis yooyu jeex na fi de. Impunité, dóor nit daw, loolu c'était sous l'ère Macky Sall. Fii c'est général Jean-Baptiste Tine qui gère. Dara du yëngu. Waaw, ku fi yëngu ñu dal sa kaw.
Loo bëgg wax ni dañ am campagne bu apaisée, que wax yi wax rek lay doon.
Force la.
Wax rek lay doon.
Wax lay doon, débat d'idées yooyu jeex na. Waa Pastef fii ñu ko doon ci VDN bi noonu ci présidentielle yooyu jeex na. Débat d'idées rek, ku nekk rombante ci jàmm, munoo ko bi ba GIG nañ fi de, te dañoo gaaw, te fan yi gëj nañ génn. Gaa yi te lacrymogène na jeexagul de. Macky lim ci commandé woon yëpp yi mujjee ñëw utiliser wul ko, ndax combat final gi mu bëggoon amul. Nañ def attention rek.
Yii xew nii yëpp ci élection yi jëm mënu ci impacter en faveur de l'opposition.
Non, opposition bi moom mënul sonal pouvoir bi ci élection yi. Pouvoir bi benn opposant lam ci élection yi, mooy situation de la vie. Réew mi amul xaalis, amul liquidité.
Fi ñu ci toll nii.
Waaw, xaalis moom daf fee rare.
Parce que ñu ngi koy wax, ah, c'est pratiquement sur toutes les lèvres.
Les Sénégalais souffrent.
Kenn réew mi dafa taxaw.
Réew mi dafa dëgër trop. Coupure yi dellu si na. Le directeur de la Senelec bu ko mënul gérer, nañ ko limoger. Lii muy dëgg, yëf yi dafay niroog sabotage des fois.
Et puis coow li dafa bëri ci Senelec.
Non, Senelec mënuñu comprendre nguur gi toog courant di coupé comme pas possible, coowal Woyofal dana disponible, du disponible.
Ci fan yi ñu génn nii, ci Woyofal.
Yëf yi dafay niroog sabotage. Na nguur gi jël seen responsabilité, na ministre Birame Souleye Diop sévir wala le premier ministre. En tout cas coupure moom mi ngi leen di yàqal lu bëri. Ndox bi, Sénégal dañuy toog 48 heures du ñu am ndox. Guddi lay tijji, bëccëg mu tëjaat. Kër yi foog mu am kuy veiller pour di def, pour di root réserve yi. Mais loolu c'est pas sérieux. Le ministre Cheikh Tidiane Dièye do, mais nañ ko interpeller. Bu mënul régler ndox bi, na bàyyi keneen régler ndox bi.
Surtout Sen'Eau.
Waaw, ndox bi day couper 48 heures ak ci digg tàngoor gi, amoo ndox, amoo courant, waaye foo jëm? Yooyu doxut. Muy ñaar. Léegi nag yii boo ko boolee. Liquidité Ah, di liquidité amut.
Ak dund bi aussi.
Courant di xuy kamaj, ndox di couper ka ñëw. Sénégalais bi nga xam ne moom comprendre yëf yi, mais kooku da ngay am problème mu convaincre ko yow pouvoir pour mu voter laaj la. Moo tax il faudra une très bonne stratégie de communication, waxtaan ak sénégalais bi nga xam du Pastef, du APR. Amaana balaay lire journal politique benn yoon la ci weer bi. Moom activité ma ko ñor, bu yeewoo tijji boutique am, tijji station am, nekk ci ay activité am ak yooyu. Kooku boo waxee dalay wax na la sa gars yi nañu liggéey te ba wax ji, dëkk bi dafa dëgër, liquidité amul, nañ teg dara suñu loxo. Sénégalais yooyu nga war a convaincre.
Oui, yow ni nga ko waxee noonu la ko maître Moussa Bocar Thiam tey defee constat bi ci benn ci suñuy naataango. Lan moo uutale yow mi ko wax ak moom? Parce que moom ni mu ko présenté mooy ni ñi fi nekk mënuñu.
Waaw, moom dafa
Moo tax réew mi metti na.
Waaw.
Ah, insécurité baa ngi fii, wax na sax ci accident yi, bakkan yu rot, dund bu metti. Xam nga, les Sénégalais n'arrivent pas, comme ni nga ko waxee sànq, à joindre les deux bouts.
Moom dans
Te bi mu ko wax mu ngi imputer ses responsabilités.
Dans un pays normal, place am kaso la. Moussa Coupé.
Ah oui.
Waaw, moom dans un pays normal mbiram kaso la.
Ndax?
Yi fi xewoon fi ay fi xewoon, moo daan génn di wax di moo daan couper données yeeg branche. Moussa Bocar moom il doit être le dernier à parler. Muy benn. Moom sincérité wu wax mooy problème bi. Moom xam nga def na ñii du ndaanaan, ñii dañoo tële, c'est des incompétents. Contraire bi nag moom ñii ndaanaan a tax ñu mën a gérer sax. Dañoo ñëw hérité réew moo xam ne wax nañ les chiffres yi barki démb, réew mi dafa nekk en faillite. N'empêche, en 6 mois salaire musta taxaw, saa yu weer bi dee gars yi fayeeku, du dëgg. Dund gi injecté nañ ci 53 milliards pour amortir prix, du dëgg. Macky Sall moom 53 milliards la jël, commandé ko armement, jox ko ay nervis ñuy rey nit ñi ci mbedd bi. Problème de priorité muy ñaar. Ñetteel ba, ñi ngi fay boru étudiants yi, def rappelu 3 mois, fay boru agriculteurs yi, fay dettu hôpitaux yi, subventionné engrais bi, wàññi prix phosphate bi. Waaw, ñooñu ci état bu fayit en 6 mois buñ defee prouesse yi.
Da ngay xam ni doon daanaan a tax ñu mun ko. Kon ñii bu réew mi stable, clignotant yëpp nekk au vert, ñoom lu ñuy def dëkk bi lañ mën li ñuy def, kon dana doy waar. Donc kon ñoom daanaan lañ.
Loolu nga mënuñu leen imputer cette responsabilité.
Xam nga ñan ñuy cuunee? Ñoom ñi ñu joxul réew mu jaar yoon, ñu yàq ko daw.
Daw.
Ñoom ñuy waaw daw nañ de, ñii génn nañ réew mi, gis nga ñu ngi leen di traqué. Ñoom ñooy cuune yi, ñoom ñi sàcc alalu réew mi, masqué ko, lekk xaalis, dem seen yoon. Mais ñii moom daanaan moom, wax dëgg Yàlla, booy wër rek boo dajee ñoom taxawal. Doon daanaan a tax réew mi nit ñi di fayeeku ba tey, doon daanaan a tax prix courant bi explosé wu. Ñii dañoo yàq réew mi dem seen yoon.
Léegi kañ la ñuy ni ñu ko waxee, li nga wax sànq ni réew mi dafa taxaw, dafa metti, kañ la ñuy sentir ni péex war naa mën a dugg ak lan moo koy maye?
Man Juillet prochain laa dégg ci gëstu yi ma am, xaw ma nag dëgg la ak du dëgg.
Juillet.
Waaw, dégg naa daal buñ teniree ba juillet.
Loolu fii ak At la de.
Waaw, dégg naa daal buñ teniree ba juillet, Sénégalais danañ sentir.
Fii lay boobu moom.
Moom dañuy serrer la ceinture moom, te xam ni it xam nga oto buñ la ko joxee quatre pneus yi wala trois pneus yi crevé, boîte à vitesse bi yàqu, mënatoo dugal vitesse bu am solo, mais da ngay raam ak oto bi, da ngay raam ak oto bi, raam ak oto bi, raam ak oto ba jot vulgarisateur bi, changer pneu yi dem. Waaye nag loolu dafay baax bu client bi nekkee ci oto bi di xultu naan oto bi gaawul, nga xamal ko ni ko li tax oto bi gaawul, pneu bee toj. Su ma gaawee ak pneu bi, oto bi mun naa këpp, may ma ma raam ba jot vulgarisateur bi, changer pneu, mun a dawaat accélérateur. Mooy li ma la wax, discours de com bi. Dañu war a wax ak sénégalais bi sentir ni réew mi dafa dëgër, mu xam ni réew mi dana dox ak li tax réew mi dëgër ak fii kañ la réew mi di dëgëraay réew mi dañ. Man nag li ma dégg moom, juillet lañ ma wax.
Juillet daal.
Waaw, buñ teniree daal ba juillet.
Fii ak serrer la Ceinture.
Nice nice, good fine.
Il faut une communication parce que même dernièrement bi ko gouvernement bi def, avancé wul ci kañ la ñuy yegg ba mën a stabiliser.
Ñoom kañ avancé wuñ ko. Man maa gëstu rek, gëstu rek, gëstu ba jot ci juillet googu daal. Waaw, leeruma nag ndax c'est officiel ou pas, mais loolu laa dégg. Juillet daal buñ fa demee, buñ ko seeree ba juillet, yëf ya dana dox normal.
Madiambal Diagne, comme ni nga ko waxee, effectivement am na lu mu posté ci bi mu waree voyager. Xam naa du ñàkk Assane dinañu ko jox li nga xamante ni jot na ko wax ni en tout cas li mu jot ci ay xibaar mooy ne dañu joxe ay instructions police bu aéroport pour ñu retirer ko lii di passeport diplomatique am.
Loolay yoon.
Waaw, moom nag nee na mësul yor document bu ni mel. Yegg si nag ñu lay fuyee, di la lijjanti, di la laaj document yoo xam te nee na naka la mën a joxe yoo xam te ne yoru ko. Finalement la mu ci teg mooy ni daal sunu réew mi.
Waxi ñooñu laa gën a gëm ko waxam de. Passeport Diplomate, waaw, ñee ñi ko téye.
Waxi ñan?
Passeport diplomatique, c'est traçable, benn nit a koy joxe. Képp ku ko yor, état bi yor na fichier bi. Moom mooy wax xëy na lu dul comme niñ ko xamee. Xam nga Madiambal nag moom waxam pour ma analyser ko dafay jafe, foog ma xaar beneen version bi.
Ah oui.
Ah oui, Madiambal li ma wax li ciy dëgg, li ci dul dëgg ëpp. Foog ma xaar beneen version bi. Maa ngi xaar version wu autorité administrative yi.
Ah waaw.
Police de l'aéroport ak ñooñu.
Ñu teewlu leen ba xam lan lay joxe.
Waaw, wax dëgg Yàlla.
Buñ ci génnee ci chiffres yi nguur gi joxe ci ni mu fekkee état wu réew mi ci wàllu koom, waxuñu dëgg ñi fi nekkoon ci li nga xamante ne moo aju ci chiffres yi ñu avancé ak yu mel noonu.
Ku wax loolu?
Ma ne su fekkee ni comme ni ko nguur gi présenté ci ni ñu waxee noonu la ñu fekkee réew mi, wute naag ñee lañ daan wax.
Waaw.
Ñu gis ay opposants yi taxaw ni loolu amul, mu gis lu mu leen jural. Jàppoon ni war na mën a doon occasion en tout cas ci campagne bi ñu jëm, même bu fekkee ne élection législative la, normalement dañ war a am campagne boo xam ne dafay wuyu ban xeetu député lañ soxla, ban xeetu assemblée, nan la ñuy def ba gën a contrôler mission yi ñu amee, au-delà de voter, contrôler, mais évaluer ah la kii, évaluer les politiques publiques, mais que ñu clarifier définitivement ce débat là, ñu am des ténors ah ñu ko xam, ñu daje ci penc mi, preuve à l'appui, ñu xam en réalité li ñuy wax lan moo am.
L'action.
Entre l'opposition et le pouvoir.
Loolu lu war a am la. En tout cas En tout cas Ah waaw, lu war a am la, mais kan mooy ñëw?
Jàppoo loolu.
Koo jàpp ni moo war ñëw dëggantaan bu ñu war a yegg ci waxtaane loolu?
Yow Moustapha Ba mi du waruloon génn def conférence de presse, moo gën ñuy yónni Yérim Seck.
Dañ ko yónni.